C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ci ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fay.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
C'est bon ah. Internet yi, bëgg nañ leen bu baax a baax a baax, ziar leen, ñaanal leen jàmm, sàkku ko ci yéen. Comme nag ni ngeen ko xamee, ñun moom comme ci làmb la ñuy dox rek di wër di ci waaw, yaa ma gën a xam. Eumeu Sène wër nañ ko Gambia gi yëpp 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 yëpp, mënuñu koo gis, mais nag fexe nañoo fexe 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 ba xam moom fan la toogee ci Gambia. Mu ñëwoon ci signature bi am ñun de fexe nañ ba gis la. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ma ngi am jàmm, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli si ñaar ñaar yu mag, ñu Sénégalais yëpp, di ñaan Yàlla jàmm yàgg. Di ñaan li ko ñu bëgg ñoo xam Yàlla na ko Yàlla su borom defal.
Amiin waay.
Di nuyu tamit Gambie gii ñu nekk tamit aussi, waa Gambie ak yëpp. Sénégal, Sénégambie la ñu wax.
Sénégambie.
Waaw, boo xoolee ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Waaw, doo leen xoolee, mënoo leen xool ba xàmmee leen. Waaw, Gambie mooy Sénégal, Sénégal mooy Gambie.
Gambie, dëgg la.
Voilà, kon bon, ñu ngi leen di nuyu bu baax, xam nga, di leen jaajëfal tamit aussi ci accueillir bi, dalal bu ñu dalal. Vraiment ni ñu teewloo neex nañu trop. Wane nañ ni carrément Sénégal ak Gambie benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Waaw, di nuyu tamit aussi suma nijaay fi nekkoon mu yaay jàmme.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu baax fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak wér. Di ñaanal président bi fi nekk tamit Adama Barrow, Yàlla may ko jàmm ba lu mu bëgg a def ci dëkk bi liggéey ko, mu liggéey ko ci dëkk bi. Waaw, lan mu yéen moom ay jinne ngeen.
Waaw.
Waaw, fii moom su waay xam nga. Rukk Assane bi. Assane moom dugal ñu rukk boo xam ne xaw lu ngeen def ba mun ñu tur, waaye doy na waar.
Ruq bi de kawe na moom.
Waaw.
Man de kawe gi mu kawe ma njëkk a jaaxal.
Mu leen séenee ma jommi sax, waaye suma gars yi moom xanaa ay radar la ñu yoroon. Mu ne
Waaw, ñun de dañuy tegaate soog rek.
Est-ce que localisé wuñ la?
Waaw, man.
Yéen a ngi làmb de en tout cas.
Waaw, ñun dañuy làmb tamit de comme yéen.
Mais le 12 moo toll noonu.
Waaw, le 12 bee tax quoi. Mais Eumeu Sène, balaa ñuy sori Lamine, yaakaar naa ne fii li ñu koy njëkk a laaj rek mooy diggante Eumeu Sène ak Gambia. Eumeu Sène ak Gambie, boo ñu doon ne bo maanaam tey bu ne Eumeu ak Gambie, Eumeu lu muy wax sa diggante Gambie?
Waaw, di ci am contentement bu rëy rëy parce que Gambie, kon lu ma wax rek, dem fi dem nekk di fi ñëw vacances. Sama yaay fi dañ fi amay mbokk, sama nijaay fi la nekk, sama yaay daf fi nekk diggante Casamance ak Gambie. Waaw, moom fay nijaay di fi ñëw temps ma nekkee xale bu ndaw, di fi def vacances, di dem Casamance tamit di fa def vacances. Voilà, kon xëy na tamit aussi loolu la Yàlla suñu borom moo tax Yàlla def ma ci xolu Gambien yi bu baax a baax a baax a baax. Gambie man nu ma fi mel mënuma ko sax expliquer, billaahi. Temps normal su ma fi jaaree su ma embouteillage day am. Waaw, moo tax saa yi ma duggee Sénégal, saa yi ma nekkee Sénégal, lu mu munti jàpp, même su ma nekkee lu ma xat-xat, su ma Gambien waxee rek, su ma déggee seen langage rek, wala mun a am seen Gambien rek wala Gambien, damay taxaw jël suma temps wax ak yow. Dama xam maanaam nuñ may jàppale ak luñ yëg-yëg bu ñu am ci man. Waaw, moo tax du ma leen caaxaan mukk.
Loolu leen caaxaan.
Waaw, mukk. Vraiment ñëw gi ma ñëw fii gis naa ni ma teeroo quoi. Maa ngi ci contentement bu rëy, di leen ñaanal bu baax a baax a baax.
Kon daal boo fi duggee
cofeel bu ñu am ci man rek bu ko raw ma ne ci man.
Boo fi duggee da ngay nekk à l'aise, da ngay ne si jàmm.
Ah, gisoon ma nekkee ci jàmm, xam nga. Waaye dañ fii su waay ko ba léegi, xam nga, ñi fi nekk ñëpp a ngi génn di ma ñëw di nuyu, xam nga. Di photo yi saafonteeg man, di ma ñaanal surtout. Waaw, Gambie moom vraiment. Macha Allah, du nuyu na koo xam tamit aussi kenn la si ñun fii ci biir Gambia. Muy Assane moo toog nii.
Assane.
Waaw.
Assane moom vraiment dañu bokk ndey ak baay, comme ni koy waxee ci lanjang. Waaw, Assane moom ci famille bi la. Gentleman moo nekk ni gentleman. Waxam bëriwul, nit bu dëggu la, et puis nit bu vraiment nit la moo xam naa ne am na cofeel ci man, mais man maa ëpp cofeel sax ci moom. Waaw, nit ku teeloo quoi, ku neex a àndal quoi, nit bu nite quoi, nit bu nite, voilà, ku dal quoi.
Waaw, nit de nite.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu papam ak yaay famille yëpp. Waaw, di nga wax Gambie nañ ko bàyyi xel bu baax, xale bu loxoom set la.
Macha Allah.
Waaw, vraiment.
Am na solo, yàlla na loolu sax te continuer. Mais Eumeu, yaakaar naa ne li ñu indi woon Gambie wala li la indi woon Gambia, ñëpp xam nañ ko, mooy sa combat ak Tapha Tine. Face to face bi ngeen fi waroon a amal te yàlla dogal ngeen def ko bi wala boog dîner de gala. Yaa ngi dégg? Yaakaar naa ne bi dîner de gala bi am na, jeex na si jàmm. Boo dikkaatee ci sa combat ak Tapha Tine wala nga dikkaat ci dîner de gala bi démb, nu ko Eumeu Sène dundee?
Waaw, dîner gala bi neex na vraiment, saabu na nag ak fan si xam nga woykat bi Pape Diouf vraiment tamit aussi vraiment yëngal na quoi.
Waaw, Pape.
Pape Diouf moom beneen affaire la, Pape Diouf.
Waaw.
Non, man soo deful naa fu Pape Diouf tëgg te way dem.
Ah.
Non, Pape dafa def daanaan la.
Niveau bi kawe na.
Non, niveau bi kawe na. Waaye ba pare rythme bu garaaw la yor quoi. Waaye xam nga gars yi koy tëggal tamit, macha Allah. Waaw, gars yi koy tëggal ay nañ.
Musiciens yi.
Musiciens yi ay nañ trop quoi. Waaw, démb moom déglu naa ko attentivement, mais waaw, lu mu yëpp dafa neex quoi.
Kon démb Pape yóbbu na la fa sori.
Non, fu sore sore lu mu demee noonu rek. Mais sinon démb.
Faw nga jóg sànne ko.
Non, dama doon dugaat, dama doon dugaat.
Waaw.
Loolu échauffement la woon rek.
Waaw, da nga doon échauffé wu quoi.
Waaw, Pape boobu toog moom da ngay yëngu. Waaye.
Gis naa benn yoon nga siif de, yéeg sax ci yéeg rek ci kaw podium bi.
Waaw.
Yéeg ci kaw scène bi.
Ba dama échauffé wu noonu rek.
Di tàngal yaram
Waaw, loolu tàngal yaram, xam naa woy bu ñu war a woyal desoon ñëwagul woon.
Ah, ñëwagul.
Waaw, loolu la.
Ok, am na solo. Mais tamit initiative bi indi lii yëpp mu ngi jóge ci Luc Nicolaï Enco ak ki nga xam ne moom mooy Baye Ndiaye jiite Albourakh Events. Ñaar ñooñu tamit seen ànd ñu boole tëgg combat Tapha Tine ak Eumeu Sène.
Non, loolu dañ koy rafetlu bu baax, dinañ ñaan yàlla musal leen ci cat ak seytaane. Parce que ci ju mel ni Luc Nicolaï kon nag xam na ni ci événement yu mag a mag a mag a mag a mag ko xeex, moom lu mu tëgg rek événement la. Waaw, Baye Ndiaye tamit events seen maanaam ñooñu tamit mosuñu tëgg combat bu maanaam du tëgg combat kii quoi.
Como.
Como, non. Ñaa ñi boole nii saa yi lii bu daggul làmb dinañ ko gis feneen fu dul fii. Billaay wallaahi, ñu am jom lañu, waa ñu xam ñu mën événement, ñu mën bés.
Ñoom Baye.
Waaw, ñaari pro ñoo ànd, ñaari ndaanaan ñoo ànd. Loolu moom dañuy wax ñu ñaanal leen yàlla rek, yàlla mosal leen seytaane cat. Dinañ gis làmb feneen fu dul fii, dinañ jaay làmb.
Dinañ jaay làmb.
Waaw, ñi ma gis dañuy jaay làmb. Waaw, xale yi nañ gën a góorgóorlu. Waaw, parce que li ma gis nii ñaar ñi bu ñu bàyyiwul. Non, làmb ji ñoom ñoo ci gën a sax, ñoo ci gën a ëpp kii quoi. Waaw, parce que gis naa ne am na fi mu bëgg a yóbbu làmb quoi. Waaw, am na fi mu koy jëlee, am na fi mu koy yóbbu sax, gis naa ni dina gën a kawe quoi. Incha Allah.
Mais Eumeu, dañ la bëri ci diir bu gàtt, waa Albourakh proposé la Tapha Tine ci diir boo xam, parce que combat bi mu taxawee ak léegi Lamine yàggul. Yaa ngi dégg, ngeen war ko bëri mois de novembre le 12. Mais tey bu ñu dikkaatee, boo xoolee ay quelques jours wala mois ak lu topp rek moo ca des, li ci des bareetul. Eumeu, actuellement nii, gis nga Tapha Tine bi, gisante waat ngeen démb. Yéen ñaar nga jàkkaarloog le géant yi Bawal. Ma gis ko démb ak la mu watu. Ah, démb noo gisee njool mi?
Ah waaw, sant yàlla bu baax, mi ci état de forme bu baax ah.
Ah.
Waaw, liggéey na, mi ci état de forme bu baax a baax. Waaw, mi ci état de forme bu baax sax.
Démb ki nga gis mu ngi ci état de forme.
Waaye job na, mi ci état de forme moom. Waaye nice.
Te loolu rek nga gis ci moom quoi.
Waaw, gis naa ci moom état de forme bu baax, xam naa ne mi ngi waajal bu baax. Waaw.
Takku caqam.
Waaw.
Waaw, ca xam ba de ca baat ba.
Waaw.
Caq ba ca baat ba.
Càkk bi rek xanaa def na une tonne wala.
Ah.
Caq bi da koy bëre waale de.
Ah.
Da ca ab moom kay da koy takk.
Xëy na nga ni ci ñàbbu jàpp.
Xanaa nga la ngaamu ca.
Non, est-ce que jar naa gaaw?
Ah.
Non, non, gaaw càkkam.
Mais Eumeu, bëre ak Tapha Tine dafa mel ni lu la neex la.
Comme nan?
Maanaam su ma ko waxee mooy ça veut dire que combat bi daa mel ni daal Eumeu day yëg boppam fi mu nekk nii ci jàmbaarloog waa ji.
Non, man combat yëpp dama koy, man noonu laa mel saa man combat moom, combat yëpp laay waaj.
Da nga nekk à l'aise quoi.
Waaw, non, noonu la aussi, combat la ko yeneen combat yi. Bër naa bëri ko presque fii ci làmb ji ba ma dijee benn bërëb ko lii, man yooyu doxuma ci sax. Wallaahi xalaatuma loolu sax.
Xalaatul.
Déedéet, awma ci benn problème, wax dëgg yàlla. Waaw, li ci nit ñi xalaat ni sax xalaatuma ko, wax dëgg yàlla. Su fekkee damay wax te yàlla suñu borom tax.
Waaw.
Waaw, làmb la nag quoi.
Ay morom lañu aussi. Ndam yi fi Yàlla suñu borom la, mooy xool ko neex mu jox la ko. Xëy na man def lu ma Yàlla lu tax mu may may ndam.
Dëgg la.
Mais ñi ñàkk tamit aussi def lu Yàlla lu tax mu leen xañ ndam. Waaw, ndam yi fi Yàlla suñu borom la, ñu koy bàyyi. Mais li ci gën a am solo daal mooy ñaari mbër nañ indi, nañ def fulla ak fayda.
Ngeen def fulla.
Ak fayda. Waaw, nañ taxaw ba xeex jotee. Non, nañ xeex bu baax.
Ah.
Surtout xeex bi.
Xeex.
Waaw, nañ xeex bu baax, bu bëri jotee ñu bëre.
Ma yaa ngi insisté nga ci xeex ba de.
Waaw, non, làmb la moo tax moo la, parce que ay góor yi daje lañ rek. Xam nga.
Mais waa ji dañ ne am na ñuy am ay seetlukat yu ne moo la dàq xeex.
Waaw, bàyyi naa ko, amul problème. Mais làmb ji moom, pour mu neex foog ñu xeex, mënu ñàkk quoi.
Yaa Tapha Tine.
Non, dafay am xeex, day am bëre, combat bu neex la, jàmbaar.
Mais ama loolu nam ci xeex ak waa ji.
Non, du dara, combat yëpp dafay am xeex, bëre dóor la ñu wax. Bëre dóor la ñu wax, waxuñu bëre kese.
Ama da ngay sigi ñu de, dama ne ama seen mbër muy sigi ñu la.
Non.
Boo ko jéemee sës ci miir bi mu jàmmaarloo ak yow.
Non, làmb la, affaire góor Yàlla la. Xam nga ay góor moom bu leen boole, ñii ay góor lañ. Xam nga ay mbër lañ. Buñ ñëwee rek dañoo war a wone yëfi góor quoi, bu ci kenn wane ñàkk jom. Waaw, kuy gagné na gagné ci, xam nga, ci diñ, kuy ñàkk tam na ñàkk ci diñ quoi.
Combat bu xaat kon ngay wër.
Non, combat bi day neex.
Comme ni nga koy faral di waxee.
Non, day neex, mag Tapha Tine moom day neex, combat moom combat bu neex la.
Waaw, parce que man nee naa yéen ñaar su ngeen bëree faw mu neex, parce que li tax ma wax ko mooy da ngaa mën a bëre, mu mën a bëre, da ngay bëre, muy bëre, te doo tricher ci biir bëre. Te itam ñu ngi wax xeex xeex, mais yéen ñaar même bu ngeen dee xeex, mais ay bërekat ngeen. Loolu moom seetlu naa ko. Yow nag sax daa mën, Eumeu Sène daa mën a bëre, nee naa loolu moom du information. Eumeu daa mën a bëre, parce que kera ku mel ni Baboy sax laaj naa ko, mu ne Eumeu Sène maa ko xam.
Waaw, daf ma xam nag Baboy tey sax. Baboy daf ma yar, xam nga, Baboy dama yaroon ci, xam nga, ci kanamam. Waaw, loolu quoi, xam na bu baax a baax a baax a baax. Waaw, li muy wax yëpp tamit aussi lu dund ak man la. Waaw, loolu moom bu ko waxee ñu xam Eumeu Sène, xam Baboy, dañuy xam li mu wax dëgg la. Waaw, ku ma xam-xam Baboy rek da ngay xam ne li mu wax noonu moom lu leer la ko teg.
Parce que moom dafa gëm ne Sénégal yaa fi dàq bëri, te wax jooju da ko yàgg di wax, ah, saa yoo ko laajee loolu lay wax de, Baboy.
Waaw, Baboy, waaw, loolu la, xam nga, moom, xam nga nu mu koy waxee rek, daf ma yar quoi, te dañu yàgg aussi vraiment. Waaw, ba pare tamit da dem ànd ak sama mag Pape Ngom. Moom ñoom Tyson, xam nga, gars yëpp, ah. Waaw, vraiment Pikine yëpp maa ngi di nuyu bu baax. Xam nga, ñoom Jules Baldé tam aussi maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, parce que ñëpp ñu ma formé lañ bokk, waaw. Di nuyu tam aussi Dégol bu baax, Pala Diop, Mansour Diop, Père Mansour Diop.
Père Mansour.
Mbacke Ba, xam nga, ndeysaan, dem si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoom Garas Baye Mbène, xam nga, Abdou Bakhoum.
Père Bakhoum.
Oui.
Burxaan.
Père Bakhoum naa la xamal dara, ndeysaan, moom ku ma dama am ay souvenir ci moom.
Abdou Bakhoum.
Waaw.
Ndeysaan.
Abdou Bakhoum, parce que dañ tolloon na ay temps yoo xam ne fu ma gisee, wallahi di jël xaalisam jox ma, na ma jël fii reer, defal li, defal nangam.
Ndeysaan.
Waaw, musuma gis ni may dox, même gisee dama koy làqatu, mais musuma neenal.
Oh.
Dafa gëm Pikine quoi, dafa gëm moom, dafa ma jàppale su suma carrière, Abdou Bakhoum. Xëy na nag tey rek lañ am temps, suma xel nekk ci ñu wax ci. Abdou Bakhoum moom vraiment.
Marqué na sa carrière daal.
Waaw, marqué na quoi. Man su ma ko xoolee dafa am ay souvenirs yu may Waaw, yoo xam ne daaw su ma rombee rek may woo.
yooyu gis. Ndeysaan.
Su ma ñëw yëkkati, xam nga, lu mu tuuti tuuti mu ne ma am téye la. Billaay la poosam. Dama daan dem këram di ko seeti, xam nga, ñu grand place bi, vraiment mu nekk nit koo xam ne, xam nga, voilà, mu ngi noonu quoi, Abdou Bakhoum, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax. Père Bass aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla ko boppam mu tane bu baax, suma père, suma xarit.
Ndeysaan.
Waaw, suma père, suma xarit. Père moom boo ñu gisee kon ay moroom.
Baston Jéeri.
Waaye kon ay moroom, maanaam, xam nga, moom su ma gisee fàtte na lépp. Waaw, maag moom bu ñu toogoon tey fii, man du ma jógee fii, mën naa toog ba 2 heures du matin.
Ndeysaan.
Waaw, ma ko nit Père Fallay tam ñu ngi koy ñaanal Yàlla yërëm xaare ko àjjana bu baax a baax a baax. Ak waay daw bi Pikine daal ñi ma formé, ñu Père Dégol. Xam nga, gars yi mooy maanaam, macha Allah quoi, man ay ndaanaan ñoo ma formé quoi.
Ay ndaanaan la formé. Parce que Père Dégol keroog seeti naa ko Lamine, laaj ko ci combat bi diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, fekk lu jiitu loolu Bada Joon laa seet. Ñoom jàpp nañ ne Tapha Tine ak Eumeu Sène coow li moom mënta bari. Lu dul Tapha da lay sëkkatal foo ne da la fa fay fekk. Père Dégol nag nee na moom loolu la bëgg. Nee na loolu ñu wax ñoom buñ ko war, bu arbitre soufflé, Tapha Tine na dox jëm si ci kaw Eumeu Sène. Na mu waaw, Dégol daal loolu la wax, nee na loolu lay ñaan waa Bawol.
Waaw, seen wax dégg naa ko ñaar ñëpp. Déglu naa leen, waaw. Déglu naa leen.
Déglu nga Jon, déglu nga.
Déglu naa lépp, waaw. Ku ci nekk rek li nga conseil sa mbër na ko dëggal rek. Waaw, ñu bañ ñëw, ñu bañ leen a war ñun tamit.
Kon bu Tapha war wax ja, yow doo war wax ja.
Mukk ko day neex jàmbaar. Billaay walaay day neex.
Am ni ma la dégg, dafa mel na nga bëgg Tapha Tine ñëw agressé la. Arbitre sifflé, foo tax mu fekk la fa, dafa mel ni loolu nga bëgg.
Non, làmb la. Nu mu ñëwee baax na. Waaw, nu mu ñëwee baax na.
Ban moo la ci gënal?
Non, non.
Ngeen daje wala mu ñëw dox ci sa kaw?
Wala ma dem rek.
Wala nga dem.
Waaw, ma tàkki ko.
Nga dal ci kawam.
Waaw. Ñu la mën a nekk en làmb la.
Dañ lay dégg ci ko nga wax combat jànq moo boobu ci yow la jógee, combat jànq. Lan nga tuddee combat jànq? Ñaar ñu mësul bëre wala ñaar ñu tolloo ay qualité ci côté yëpp, xeex, bëre, doole?
Waaw, lépp muy tey boo nee combat jànq mooy ñaar ñu musul laale.
Ok.
Waaw, loolu moom képp ko dégg maa ko créé kii boobu moom.
Waaw, loolu sa wax la.
Waaw, ak làmb du biir day xëy, du day xëy wasin.
Du biir day xëy wasin.
Waaw, loolu ñaari wax yëpp maa ko génne di ko wax, suma lii la quoi. Voilà, waaw, parce que làmb boo ko xoolee dëgg xam ni bul ñàkk doole mu ba yaakaar ni kii ngay bëreel moo la mën.
Sa slogan Waaw.
Waaye bul am doole tamit aussi ba yaakaar ni ki ngay bëreel yaa ko mën.
Yaa ko mën.
Waaw, moo tax ma ne làmb du biir day xëy wasin. Waaw, combat jànk moom ni ngeen ko waxee noonu ngeen ko trouvé tam aussi noonu la. Waaw, ñaar ñi musul laale. Musuñoo laale.
Dégg naa la ci sa biir wax nga ne nit ñi li ñu yaakaar ci combat bi amul, nañ jàpp li ñu yaakaar. Lan nga foog ni moo instant bi moom la nit ñi jàpp ci combat bi?
Non, boo déggee wax ji mooy damay dégg wax gars yi quoi, damay dégg xam nga par rapport ak ni ñuy calculer ku ci nekk sa analyse xam nga. Mais tamit aussi moo tax ma la ñoom bu ñu jàpp ñoom ak Tapha Tine. Parce que tey bu ñu xoolee ñoom ak Tapha Tine seen tiitaange wala si seen mën-mën lañ may jugé, seen mën-mën ñoom la ñuy jugé. Mais duñ calculer man suma mën.
Sa mën-mën.
Duñ ma calculer, waa calculer wu.
Ok.
Waaw, ñoom dañuy gis waa ji rek ak ñoom ñu tiit di wax.
Ah yee, maanaam fi waa ji jaar ak ñoom wala ni waa ji toll ak yu mel ni ki.
Waa ak ñoo xam ni xëy na xam nga duñu dañuy xool rek, dañuy à peu près rek ñu wax quoi. Voilà, xam nga.
Te yow loolu jaaxalu la?
Waaye déggoon mu la xanaa ma saa yi Yàlla suñu borom rek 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 moom laa ragal, moom laay jaamu, te tamit aussi moom laa yaakaar ci lépp. Waaw, mais à part loolu, cër laay jox doomu aadama rek jàpp suñu ñam.
Mais Eumeu par rapport ak ñi ko sut ëpp ko, dama koy faral di wax, dama Eumeu Sène boo ko ëppee sut ko, man booy bëreeg moom sax dama lay tiital. Lan moo la may atu boobu ci ñi lay ëpp sut la?
Non, loolu dara, parce que ci ñu ma jàngee bëri la rek. Man ba may bëree sama yax fokkul. Waaw, dañ maa noggatu ba sonn, su sumay papa xam nga, sumay gaa dañu teg sama bakken bëri dóor xam nga sado di contact ak man di ma ëpp doole trop ba sama yax fokk. Ma dem noonu ab diir ba pare nekk ci mbappat diiran ñaata temps, làmbu séeréer, làmbu joolaa xam nga, làmbu tukulóor, jóge fa tamit aussi dem championnat d'Afrique yi xam nga. Voilà, exactement pas formation bi la quoi aussi moo tax loolu wax dëgg Yàlla man taay jaaxalu ma quoi.
Taay moo tax booy bëreeg taay da ngay nekk ci sa jàmm yaram Taay bu ñëw rek da ngay mën a composé ak moom.
ak ku munti doon noonu man awma problème. baax na Ma daan ak lu munti am awma problème boobu quoi. Waaw, ku ci nekk moom dinaa xam waaw naka laay bëreeg yow si l'aise à l'aise waaw.
Waa ji moom tam nañ indi ay affaire, indi na fi Boy Niang lan xaw ma Sakandé xaw ma Bombardier non.
Gartombe.
Gartombe waaw. Yow nag xam naa est-ce que du la indil ndax moom
Nappaaje.
Nappa waaw, nappaaje.
Man bu ma
Baa du leen di nappaaje.
Man de bu ma tànnalee sax daa garaaw, man kay sax nguur ci tin moom bu ma tànnalee sax daa garaaw.
Nappaaje la la tànn.
Waaye maa ngi koy nuyu, xam nga champion la, gentleman la quoi, wax dëgg Yàlla mbër moom yar la te mosuñu dajee mu manqué ma respect.
Ndeysaan.
Wala mu wax ma lenn wala ma dégg ci moom lenn loo xam ne wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Koy xeeb.
Waaw. Voilà.
Si loolu.
Waaw, surtout loolu quoi, ci respect boobu tamit lañ ko jox xam nga. Waaw, jàmbaar la quoi, te xam naa ni xam nga nitu jom la quoi, dina neex trop jàmbaar.
Mais nappaaje bi mu bëgg daa garaaw de.
Doy na waar.
Nappaaje de bu la ko bëggee def moom.
Waaw.
Nappaaje ni mu garaawee.
Doy na waar doomu janga.
Waaw.
Ah.
Doomu loo doom.
Dara.
Doomu
Dama rëcc. Dama rëcc.
Nappaaje de lii ngay def rek ñoo gi dem sa yoon.
Ah Yàlla baax na.
Loolu est-ce que mën na loolu moom?
Waaw, Non, doy na waar, làmb la rek xalaatam.
Tafa mën na la nappaaje. Mais bu ngeen dawee ni ci ay ciix ci ngemb mu nga daw dugal mu daw dugal.
Waaw, làmb la rek.
Xam nga loolu dina garaaw de.
Waaw, loolu dem yële rek, bëre la rek. Tapha Tine champion la.
Dégg naa da ngaa mën a dem yéen.
Non, ñëppay dem yi.
Sa damee moom dégg naa dafa yéeme moom.
Non, ñëppay dem yee. Non, combat la nag, combat bu neex la. Tapha Tine Eumeu Sène dina neex trop. Wallaay, waaw, dina neex de, billaay.
Kon Baye Ndiaye yàqul xaalisam.
Non, jamais. Gars yi xam nañ combat bi day neex sax.
Ah.
Waaw, gars yi xam nañ combat bi dina neex. Combat bi jarul sax publicité wala dara. Combat day neex.
Jarul toog di waxante.
Non, ñi xam làmb dëgg.
Waaw.
Amateur yi ñu xam, xam nañ làmb. Xam nañu combat bu neex la de.
Combat boobu combat buy neex la, Eumeu Sène. Ñu gis ni am na ñu jàpp ni sa deux derniers combats bi li nga jël ci poids, masse bi dafa bëri woon. Am ñu jàpp ni sax Eumeu Sène ñaari combat yëpp Waaw, sa digganteeg Lac de Guiers ak sa digganteeg Bombardier ba signe de fatigue.
Dernier combat yi.
Am na ñu gis ni wane nga ko ci combat boobu noonu donte yow.
Ban combat? Ñaari.
Waaw, sa combat ak Eumeu Sène ak sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat ak Bombardier yëpp, deux derniers combats yi sur poids bi, est-ce que Eumeu Sène même poids bi lay andiwaat contre Tapha Tine wala day wàññi?
Waaye mën nañ ko indiwaat, mën nañu lépp. Làmb rek dañuy waajal ko, dañuy waajal combat yëpp. Waaw, dañ jàpp ne dama gaaw a sonn rek.
Ñu jàpp loolu.
Waaw, nañ jàpp loolu, nañ jàpp ne gaaw a sonn laa rek.
Mais combat bi gaaw ci sonn, est-ce que arrangé na la? Parce que sa adversaire, comme Laaj naa leen ko démb.
Nañ jàpp loolu. Déggoo
Ma ne leen yéen a ngi ci ñaari préparation MMA pour le 14. Ah, après loolu sax dinañ la ci laaj MMA pour le 14. War a bëri le 12 novembre, ñu ni condition bi day gën a bëri rek.
Waaw, condition bi day gën a bëri, waaw. C'est normal, loolu baax na ci làmb, boo ko xool la, cardio la. Waaw, c'est normal pour mu liggéey ko. Notre coffre boo xam ne war bi suuree dina bëre 2 fan. Wala Waaw, na ko loolu du dara.
Moom Tapha.
Moom la rek, waaw, moom la, parce que combat ku nekk ak ngay préparé sa combat. Nit ku ci nekk ak lu dal sa xel nga préparé ak sa combat, waaye combat la. Waaw, combat la. Man nag wax dëgg yàlla wax mu ne ma ko noonu te yéen a ngi may posé ci ay wax, wax dëgg yàlla.
Da ngaa war a wax ak Tapha nag.
Ba léegi yaa ngi ci yoon wi de, jaaragoo ci mbooy bi.
Waaw, wàcce goo yoon de.
Ba léegi duggagoo ci mbooy gi de.
Parce que nee nga ko ne wut coffre boo xam ne mën naa bëri 2 jours.
Waaw, combat bu neex na.
Parce que combat bi du may, maanaam du yomb.
Non, même bu ñu amee coffre 2 jours tamit du am temps bu ñuy noppali ko. Bu ñu commencé Waaw, bu ñu commencé.
Ci biir bëre bi. Waaw.
Góob ni temps bu Waaw.
Kii teg teg lay bëre.
Góob Góob dinañ am ku ci am temps pour noyyi parce que xam naa ay action lay doon bu dee tamit.
Teg teg la bëre si de. Gis nga.
2 fan la tamit, 2 fan action lay doon.
Day jax 2 fan action.
Kon yow nag wax nga sa bopp da ngaa ñëw pour jaxasoo.
Waaw, loolu la bëgg kay, daa mel ni.
Ay fàq dugg ci poqtaan.
Kay jaxasoo, waaw, jaar flanc,
Non, lamb la, lamb la.
Jàpp tànk.
Mën na jaxasoo ci xeex, xeex jaxasoo la di.
Ay dijëg lu ne mën na jam.
Xeex jaxasoo la di.
Xeex, waaw, xeex jaxasoo la.
Waaw, bëre jaxasoo la.
Tibb tànk jaxasoo la.
Man di ngeen may jàpp ni combat bi Eumeu Sène day yéen di ngeen may jàppee, xanaa da nga yaakaar ni damay ñëw rek pour bëri si.
Ah.
Ah, man de dama Da ngaa mën a bëre rek de, moo tax ñu foog ne
Da nga koo man moo tax.
Ah waaw, mais lamb la rek moo Tapha mënu bëre.
Kay bëre rek lay def.
Mën na ko kay. Parfois mu gestu.
Dafa des fois mu ñamale, waaye moom kay day bëri.
Waaw, bërekat la de. Tapha Tine nekkul lu mu ñàkk mën a bëre de. Waaw, mën na bëre.
Tapha lan la gën a mën ci bëri ama?
I don't know, xaw ma ko.
Seetaan nga combat am yëpp?
Am na combat yu ma seetaan kay yu bari sax.
Nan la daane Yékini Junior deuxième combat
Non, dafa mbot, mbot la, dafa mu gis nañ ko, dafa mbot.
bi? Fan la ko Yékini Junior egg ba mbot ko?
Waaw, da ko eto, dafa taf ci flanc bi rek. Xaw fa yàgg tuuti.
Ah.
Dégg nga ci.
Dafa yàgg.
Dafa yàgg, dégg nga ci.
Xaw yàgg tuuti, waaw, ba pare dafa xaru ci action loolu rek.
Dafa xaru ci action.
Waaw, su ko tiiree day ñëw.
Ah.
Même bu tànk bu duggul sax, bu ko tiiree day ñëw.
Da koy wuyu si.
Da ko wuy si parce que day fekk wet bi sës.
Ok, mook Boy Sey seetaan nga ko?
Waaw.
Iba Mar.
Waaw.
Boobu tamit action ba.
Waaw, noonu da ko taf rek jóg ak moom.
Jóg ak moom.
Jóg.
Waaw, da ko taf rek jóg si géej moom, noonu la, c'est normal.
Seetaan nga moom Ama Baldé?
Waaw.
Nan la Ama def ba egg ci tànkam ba?
Daa juuloo coup bi rek. Jël tànk bi gitaar ko mu da ko mbëkk rek dama mu.
Fan la jàpp, ci cuisse bi wala ci genou bi wala ci kii bi malay?
Non, mbëkk bee ko daane.
Ah, mbëkk ba, ah, boobu baa ko daan. Kon La ilaha illallah, bërekat ay wax de.
Ah, bopp bi xanaa da ko dóor ci biir bi.
Boobu baa ko daan. Xam nga loolu foog ma seetaanaat ko.
Waaw, non, bien sûr, boppay def loolu Lamine. Boo dawee tibb tànk bi, lii ngay dóor ci bopp bi, noyyi bi sax day aju.
Bopp beeg tànk loxo yi ñoo ànd quoi.
Noyyi bi borom du noyyee saa boobu day au moins dina toog une seconde wala deux yoo xam ne du noyyi moom buy wàcc.
Non.
Wala?
Nekkul bëkk ko ci naq kii, bëkk ko sax fu mu war a.
Yeggul foofu.
Yeggul foofu, mais fu mu gën mbëkk day mel ni oto bu la day mel ni dal sa kaw quoi, genre.
Day bett.
Ci cong mi la quoi, waaw, balaa ngaa sentir day fekk yow yaa ngi suuf quoi. Waaw, mbëkk bi, cong bi, mbëkk bee yeggal action bi.
Mbëkk bi moo yeggale action bi.
Mooy Action bi lépp moom la.
Mbëkk ba moo def différence su combat bi.
Différence, waaw, loxo yi daa accroché rek. Bopp bi moo joué lépp, bopp Ama bi joué. Waaw, su ko xam action quoi, ni koy sentir quoi, ku xam bu la songee mbëkk la foofu.
Ak faay bi muy def, da ngay xam ne loolu moo ko daan.
Ok.
Waaw, te boobu laa yëg nga xam ne loolu la.
Looloo ko daan.
Bu def yoon bopp bi rek, bu defoon retrait tuuti rek, bu xawoon am tuuti réflexe.
Génne bopp bi.
Non, pas génn rek, bu defoon, bu defee.
Retrait de corps.
Bu defee retrait bu ndaw rek, bu ndaw rek. Bu ko yokk, bu defoon tuuti nii rek, waaw.
Adversaire mën na jiitu.
Mën a libre quoi, bu ñëwee day libre parce que force bi ci bopp bi lay nekk, te bopp bi jàllee pour buy libre du amati appui quoi. Mais li ko lu may chance am mooy bopp bi dafa ñëw rek tombé fu mu ko natt ne waaw.
Tombé
Yooyu rek day jàll moom. Néewul doole rek, ba ñu koy daan néewul doole, dafa di néewul doole. Du ñàkk tamit tànk yi dëgër, non, non, mais fi action bi yegg la quoi.
Loxo yaa tas ba pare ñu tibb tànk ba mbëkkaale.
Non, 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 ñàkkul, néewul doole tànk. Mais action boobu nu Ama bëree la. Boo xool da nga naan kii tànk yi dëgër wala dara, non, non, nu mu action bi demee quoi, loolu ko daan.
Yow kon Eumeu, yow mi li ngay wax nii ku xamul du ko wax de.
Non, la laa mën ñëpp a xam ne ñëpp yéen ñi
Non, déedéet, yow mii kay li ngay Yow mii daa mel ni adversaire bi, mais am na combat yoo xam ne par xeex la ko gagné.
ñëpp ay bërekat ngeen. Kan si?
Moom Tapha Tine.
Si.
Mook Elton seetaan nga ko.
Mook Bombardier, mook Elton.
Mook Boy Niang.
Yeneen combat yëpp, ah waaye. Loolu mu ñàkk loolu làmb kay saay. Bëre dóor la. Bëre dóor lañ wax.
Bëre dóor lañ wax.
Lu mu sonal la Boy Niang ba gagné ko keroog par ay avertissement yu bari?
Non, nu mu ko sonal du dara, xëy na stratégie bi Boy Niang teg la rek. Mu abordé combat bi la rek. Mais combat bi Boy Niang mënoon na ko bëree ci beneen quoi.
Beneen facette.
Xëy na quoi, xëy na mun na ñëw ak conseil. Waaw, loolu dama day dajal mbër après ak kii quoi. Mais champion dëgg nekk noonu Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw.
Champion
la de, waaw, champion la waaw. Bu seen combat taxawaatoon ci nga xam ne champion la.
Waroon du bëriwaat ak Tapha Tine.
Waaw, champion la. Ñàkkul xëy na tiir na ci ay leçons quoi.
Ñàkkul ni moom bëreewaat dina ci am.
Dinañ bëriwaat.
Incha allahu rabbi. Mais am dañu gis ni souvent bu ngeen doon am combat, yow sax li mu leen daal bariwul, da ngeen di dem pour préparer wu ji. Léegi ñu gis ni yéen presque yéen ponkal yëpp su ngeen amee combat fii ngeen di toog. Xam naa ne jombul ni sax sa benn combat nga mas a dem wala ñaar pour waajali ko. Lan moo tax léegi toog fii concentré wu
rek? Man moom awma habitude di génn lu bari quoi. Mos naa ko def, mais boobu amaana stress, xam nga, waa bëggoon a libre quoi, tranquille, moo tax ma génn. Mais li ma bëgg dëgg-dëgg pour préparer sama combat fii laa ko mën a liggéey. Waaw, làmb fii la nekk quoi.
Fii la.
Waaw, fee salle yi fi nekk ni ñu ngi fi, coach yi nekk fee, coach yu ko gën a aay fi. Waaye place bi ñu am, est-ce que ñoom am nañ ko? Xam nga, di nee grand fii lépp a ngi fii. Contact beeg fee booy dem mënoo yóbbu équipe di contact ak ñoom.
Déedéet.
Waaw, fii lépp fii la nekk. Amaana nag xëy na da ngay bëgg tranquille quoi.
Waaw, waaw.
Waaw, dafay laaj nga bëgg loolu. Yow kese, xam nga, waaw, nga mën a concentrer sa adversaire et puis nga am beneen vie boo xam ne au moins di nga mën a, xam nga.
Tranquillité bi daal.
Sori pour mën a lire, am lecture. Pour mën a xool combat bu baax quoi, pour mën a jàng sa adversaire, pour mën a gën a am dal. Par rapport ak fii, xam nga, nit ñi, xam nga, gars yi ñuy dundee làmb, kenn ñëw rek yenu làmb ji bëgg la këpp. Xam nga, naan ñoom bëri, xam nga, boo jëndee fii, xam nga, coow li. Xam nga, loolu la quoi. Et puis ak say nit yoo xam tamit say nitu bopp lañ. Ñooñu amuñu heure ci yow, saa yu ñëwee dañ lay yëkkati te c'est normal yëkkati la.
Bien sûr.
Voilà, am na ñoo xam ne bu ñëwee ci gaal bi
Mënoo leen a gàntu, waaw, faw dañ lay yee.
Te am cër bu ñu am ci yow sax bu ñëwee. Bu la yeew sax si sa waa kër yee la yow diw ñëw na, voilà, exact.
Yee la, Waaw, loolu am na.
Waaw, loolu la quoi.
Eumeu, duñ jeexal nag Babacar te waxuñu ci li nga xamante ni moom lañ doon xaar. Démb li ci ëpp gisuñu ko.
Bien sûr.
Mooy Eumeu Sène yéeg ci kaw podium bi, jàkkaarloo ak Tapha Tine wax. Modou Lo yéeg jàkkaarloo ak Ama Baldé wax. Mu mel ni loolu ragal ay coow wala ragal violence tey moo tax promoteur bi dàq ko ba ci tey. Bëggoon na ngeen def face à face, mais ñemewu ko def. Tey soo amoon looy wax camp wu Modou Lo ak camp wu Ama Baldé, lan lay doon? Parce que gisuñu ko ci sa camp, gisuñu ko ci sa camp wu adversaire muy Tapha Tine. Ba bi ngay génn maa ngi la koy wax sax, boo amoon message booy lancé. Bi may génn nee naa la yar nga sa njaboot. Parce que gis naa ni sànni wuñu xeer Tapha Tine.
Waa këram
waxuñu, amuñu lu ñu wax ak Tapha Tine.
Bien sûr.
Te loolu lu am importance la. Yow bu fekkee njiit nga, da ngay teel wax ak ñi nga xamante ni dañ lay topp, surtout ci làmbu. Parce que bu ñuy wax Eumeu Sène la ñuy wax. Duñu wax Landiane, duñu wax Sa Bokkal, duñu wax John Sina.
Aliou Seras wala keneen.
Yow la ñuy wax. Léegi soo amoon tey message booy lancé ñi nga xamante ne ñoom ñooy leader yi tey, lan lay doon? Parce que Ama Baldé ak Modou Lo tamit soxla nañ ci ñoom ñaar ku ci nekk ñu taxaw nga jàkkaarloo ak sa morom, wax ak moom benn 5 minutes, bu ko defee amateurs yi ñeme combat bi, waaye xaar tamit bés bi.
Waaw, parce que bon, Baye Ndiaye laay njëkk sax wax na ko xalaat bi mu am sax, man am na benn instant am naa xalaat boobu.
Vraiment ci xalaatam ak xam nga nu ma xoolee affaire yi xam ni mën na déborder, te tamit aussi li ci mënti xew tamit aussi ci boppam lay Ok, beneen bi tamit aussi mooy làmb mooy am problème.
lay wàcc.
Parce que làmb ni yàlla xam nga. Kon lu may wax rek, xam nga làmb dafa nekk sport boo xam ne amuñu ci bàjjan. Kon bu ci dara xewee mën na xew ci football ak lépp, kenn du leen wax dara. Mais làmb moom bis bu amee benn erreur bu ndaw. Waaw, après di nga dégg loolu neexul ci làmb quoi. Kon nag ñun mbër yi ñoo war a xoolaat suñu bopp bu baax sax daal, parce que du ma wax sax diw kese quoi, su ma ko waxee damay sax, parce que tamit am na yoo xam ni day tax xam nga gars yi di dëkkal mbër wala ñuy wax yenn affaire yoo xam ne or ko du loolu. Xam nga lu dëgg sport yëpp nag day am tension.
Ay yëngu-yëngu, waaw.
Ay yëngu football des fois mu bëcc ci kaaw ba fépp ah. Des fois gars yi dokk ne noo xam da nga naan lii mënta ne. Voilà, mais tamit aussi sport bu ñu koy def, bu ñu koy wax yar moo tax quoi. Ak daal.
Discipline.
Waaw, doo yor sa, mais xam nga nit sax même boo yoree kattan dëgg, dafa laaj nga bañ a tàng quoi, nga dal. Waaw, bu heure kattan jotee rek nga wane kattan, mais bu heure bu jotul, mais jël ko nga lem ko ba mu jekk nga teg ko nga ne te xam ni amuñu njëriñ. Lu dëgg. Voilà, kon nag li may wax rek mooy que ñu xam ni ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw, képp ku ci indi problème wala nga gaañ ci kenn, ñun ñoo koy jooy, ñoo koy xam nga. Ñun la rek quoi. Xam nga ñëpp ay mbokk lañ. Kon nag la lépp rafet quoi. Tension làmb ñu xëy na moo tollu foofu, mais bon.
Mais tension làmb ji, Eumeu Sène, lu mu toll foofu toll foofu, est-ce que tey jël benn affaire di ko xëpp sa adversaire amul lu mu mën a yàq?
Jaaruwul, jaaruwul. Man mbër yàgg na ma ko def, xam nga da ngay xam déjà yow boo àndul ak xel dëgg sañ def la mën a. Da ngay waaye parce que bu la ko sotee yow da ngay am, da ngay nekk ci saa si da ngay nekk mën a. Da ngay bëgg a fayu.
Réagir rek ngay bëgg a def.
Boo ko deful tamit say nit doole mën Waaw, loolu dafa bokk ci li yee fitna.
dañuy dee, ah, doole mën a Xëppante bi.
Lu yee fitna moom war nañ ko moytu. Parce que amul benn njëriñ ci xeex fii gaañ fi nit, amul njëriñ saa waay. Amul njëriñ ba njëriñ nit boo ko gaañee boo toogee soo jooyul wala nga rëccu ko sax doo nit. Ok, xam nga war nañ ne xam ne làmb ji daal du ay affaire de langage u bandi. Affaire man maay lii, affaire de xam nga du loolu quoi, làmb sport la quoi.
Sport bu noble la quoi.
Waaye avant tout da nga war a am yar quoi. Waaw, da nga war a am yar quoi. Et puis un vrai champion boo ko xoolee ci booy sax muy dem am na yar bi ngay gis si moom ak kersa muy gis da nga xam ne kii champion lay doon. Parce que dina am lu muy jommal boppam, dina am lu muy moytu. Waaw, ñu wane ni tey man xam nga dama di wax ay langage baa nga di la mas wan sa làmmiñ bi di wax loolu nit ñi dañu ciy jéppi.
Vraiment, vraiment.
Waaw, da ngay nekk nit boo xam ne da ngay bizarre sax ci kanam nit ñi quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Da ngay manqué quoi. Donc làmb ji nañ xam ni xam nga ci biir géew nag mbër nga. Mais après làmb nag
nga jéem a nekk nit quoi.
Non si man soo déggee maanaam dof bi wér. Mooy dof ca làmb ji wér ci nit ñi.
Wér ci nit ñi, waaw. Biir géew daal mën nañ faa Waaw.
Bu heure liggéey jotee. Muy yow mi ñëpp tey li nga def nii yow loqati woo ma def yi fi.
Fu ne dugg fa.
Waaw, xuloo ba ñëw dugg. Parce que liggéey la.
Taxi man fu ne awale nañ ñu.
Mais boo jógee fii ba dem sa kër toog sangu ba set toog.
Waaw.
Ku ñëw beneen nit lay gis.
Bien sûr.
Waaw, kenn du la déplacé, da nga teg sa caay ak sa njaboot géré. Waaw, mais boo liggéey jotee nga takk dàll yi topp mbër bu 100 mètres nga 100 mètres. Bu tëddee nga tëdd. Ah waaw oui.
Day am.
Waaw, loolu la nit ku nekk sa liggéey boo ci doful rek. Dese nga gëm sa job.
Sa job.
Mais lépp ak dal.
Ak dal.
Waaw, démb moom vraiment genre coow li ci am moom. Et puis fii ñu ko defee sax rafetlu wuñ ko. Fële sax rafetlu wuñ ko sax fii quoi.
Coow daal baaxul fenn.
C'est important.
Non, baaxul, coow baaxul saa waay. Baaxul parce que ëllëg a tax mën nañ dem bay tuddee tey doom. Mën nañ dem ba suñu doom yi gisante foo xam ne tey doo ko xam. Bu ci nekk mu nga may sa doom keneen. Voilà, mais noonu quoi. Et puis làmb moom noonu quoi, tu vois.
Dafa war a rafet daal.
Waaw, dafa war nice quoi.
Mais diggante Modou ak Ama, yow lu en tant que mbër boo xam ne da nga taxaw ni di seetlu wala amateur, loo gis ne ñoom ñaar moo indi tension bii, loolu lu koy indil diggante mbër ak morom ma ci mbappat lay commencé wala lan la?
Waaw, ñoom nag yaakaar naa ci mbappat la ba léegi ah. Waaw, yaakaar naa ci mbappat lay commencé dem parce que day am na quoi, day am ay combat yoo xam ne derby la quoi.
Waaw.
Waaw, dafay mel ni mu ngi mel ni Barça ak Real rek. Am nay match yoo xam ne kon AS Pikine ak Même nawetaan sax am quartier yi jege yow.
Ak Jaraaf. Waaw.
Day tàng jira.
Waaw.
Waaw, loolu day am ah. Waaw, loolu day am quoi, mais nañ dellu soit xel yi rek. Ama bugul coow. Xam nga, mais Modou tamit aussi bugul coow. Mais tamit aussi xam nga.
Andi.
Waaw, gars yi daal nañ aussi lu métti métti ñaari mbëri des si biir géew gi.
Andi topp yi daal nañu xoolal.
Waaw, loolu de am na wala teen.
Waaw, ñaari mbëri des si biir géew gi, bu jeexee tamit ko ni ko booy ñaari waxee jeex na.
Jeex na.
Waaw, loolu la quoi. Mais daal nag gën nañu gën a naay sax te xam ni Amuñu appui fenn quoi. Mooy rek bu ñu drapé rek mooy daan yi tegu suñ kaw day bëri. Voilà, am na ñoo xam ne fu mbaay.
Mais nag Modou dafa yoreel Ama bor.
Déggal lañ ngeen di soxlu.
Non, lañ
Di def affaire Boy Pikine.
Ah waaw, loolu bor boobu lañ jàng di wax moo.
Affaire Boy Pikine lay Non, Ama moom nee na règlement de compte la moom.
Est-ce que du bor boobu Modou yóbbu moom la Ama bëgg a jëli?
Muy bëriwaale dafa bëri.
Nee na règlement de
Loolu c'est vrai. Loolu tamit loolu la, làmb la moom. Ama combat bi amul droit ñàkk Non, amul ci droit.
def erreur.
Mais ni ñu classante ñoom ñaar, ku ci nekk jàpp ni yaa gën a pare sa morom.
Morom, waaw.
Modou Lo nee na moo gën a pare, Ama nee na jàpp loolu.
Waaw, mais loolu mooy làmb.
Waaw.
Loolu moo koy neexal.
Yow ñaar ñi nga gis bi, ñoom ñaar gis nga leen de.
Waaw.
Leer nañ de moom.
Non, ñoom ñaar ñëpp ci forme.
Ñoom ñaar ñëpp a leer de.
Ñoom ñaar ñëpp ci état.
Waaw, leer nañ de, man loolu ma ci jaaxal.
Ñoom ñaar ñëpp ci état de forme ah.
Leer nañ de, xaw ma kilim la.
Xaalis bee bari.
Boo nee ci forme da ngay leer.
Waaw, mais ñoom seen yaram a mel noonu, ñoom ñuuluñu ko kon man kon ñeneen.
Yow kat yaa ngi nii ci forme nga te daa mel ni te yaa ngi nii ñuul ku ëmma.
Bokkuñu yaram der.
Wala sant ngom jee tax.
Non, du waaw, ngomee ni moom dañoo doy waaw moom.
Dañoo ñuul.
Waaw. Njogey ne.
Waaw, njogoy ne.
Njogey na ngom.
Waaw.
Wala yàlla kobale.
Waaw.
Waaw, loolu beneen affaire la.
Ah, Loolu andi ñuulaay bi.
loolu beneen affaire la. Waaw, mais nag ñoom tamit aussi xam nga tey Ama kon mu la expliqué, c'est normal parce que tey seen waa kër yi ñuulu ci ku quoi.
Waaw.
Waaw, loolu la, c'est normal.
Dañu
Bu ñu entraîné nekk ci état dañu war a leer nañ xees.
Dëgg la waay.
Moo tamit aussi duñu ñuul ñu ko kon.
Ah, leer ak loolu.
Waaw, moom tamit aussi bu liggéeyee normal tamit dafa war a leer.
Modou.
Waaw, dañu war a leer, mais noonu la nag contact moom xam nga ni après.
Mais yow bëri nga ak Modou, mooy bor bi la njang di wax. Yaa ngi dégg.
Ah, ak mbapat bi, ak mbapat bi, ak mbapat.
Waaw, ak mbapat ma fële.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Kon yaakaar naa ne boo bëri ak Modou ñaari yoon, mu am nu mu demee. Ama tey war a bëri ak moom. Ak combat bi nii mu demee, tàngoor bi ci am. Tey bu amoon message bu Eumeu di lancer Ama, ban message lay do envers Modou?
Non, lu ma koy loolu am xam nga Modou da nga ne bëri na ñaari yoon, mais da nga ciy yegg. Modou daan na ma deux fois.
Waaw.
Dañu bëri mu daan ma deux fois, ñëpp ay sportif lañ, anyway am problème, ok. Modou daan na ma deux fois. Mu war a bëri ak suma rakk Ama. Tey man su ma yoroon ndam Ama laa koy jox.
Loolu am.
Parce que affaire de Pikine la. Du dëgg. Suñu deret, deretu Pikine bi, Pikine deret la, sang la. Ok. Voilà, mais tamit aussi ñoom ñaar tamit ba mbapat tamit aussi amoon na ay détails.
Amoon na fu ñu jaaroon kay.
Waaw, mais loolu lépp tamit aussi ni ñu ko jëlee xam ne sport rek moo leen boole. Sport bu boolewul warut a tàkkale. Sport dafa war di boole mais warut a tàkkale. Ñaari jàmbaar dëgg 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 tiki. Bu ñu jëflantee ba pare, ku ci nekk war mun a si xool morom. Kerse gi dafa war a bëri, cër bi gën a yokk. Parce que di nga bëree ak jàmbaar nga daan ko xam ni billaay yàlla rek moo ñëw. Wala nga wéetew kese nga gore xam ne daje nga ak góor yàlla dëgg. Waaw. Ci njàmbaar gisoo ko benn yoon mu Wala benn yoon bëtam raf wala benn suñu ragal.
Mu wane mu xoq mu yokk.
Da ngay xam ni kii kon nu ko commando yi di waxee, da nga leen di rey mais doo leen toroxal.
Doo leen déshonoré way.
Waaw, ok, loolu la exact, loolu mooy làmb quoi.
Ok, ana sor bi?
Sor bi muy fii.
Dégg naa combat bi 15 jours nga nar a répété tous.
Non, combat bi kay saa ko bëgg gis cosaanu séeréer dëgg lu ma namp muy séeréer.
Yaa Mor Waaw, ñun de bëgg waaw.
Am nag bëgg naa fecc mu yàgg bi baax. Am Fecc mi bëgg nañ mu yàgg.
Dimbali ñu ci loolu.
Bul wax ak supporter, bul ne ana ngeen, yow nañ lay xool rek. Nga jàkkaarloog Mor Ngom.
Mor Ngom. Waaw.
Mu lay jox ngay wàcc.
Bu yàggee ba doy waar.
Ngay wàcc. Loolu day neex ëmma.
Ah.
Ëmma la nga fecc démb ji la nga fecc Léopold
Non, xam nga ne kaay ma la ba fecc di nga tey man li ma war a cosaan bi ma war a indi dëgg dëgg dëgg, maanaam soo gisee suma bàkku gars yi rek dañuy bëgg ma yëgal ko parce que fu muy neexee fa lay fa la waaw.
Temps bi nag CNG nañ ci wax.
Dañ maa may
Waaw, temps de la ñuy joxe.
Te temps boobu CNG xam nga ni boo rafee ñu yóbbu ci yow 10 millions.
Waaw.
Waaw, loolu foog ñu waxtaane ko de.
Di ko xeeb.
Waaw.
Xam nga déjà Sa ménage taxaw naa la temps bi lañ nekk taxaw ci wet bi naa la nii.
Te ay millions yi du caaxaan.
Waaw.
Parce que ñoom tam dañ lay protéger.
Waaw, bien sûr.
Xam nga kon Loolu booy bàkku.
Wax nañ dëgg de. Waaw.
Man sama bàkku bi dama ko dagg.
Ah, bii de bëgguma ci dara.
Maanaam reprise bi fu mu war a neexee dëgg. Nga xam ne ci ngay war a gis maanaam bàkku soo déggee maanaam bàkku ji nga mbër dafa war a fecc kun zulu.
Dafa war a fecc comme Zulu.
Kun zulu. Waaw.
Mooy sud africain yi.
Non, dafa war a bàkku, da nga war a xam ni góor muy dugg si. Maanaam bàkku dafa war a mel ni.
Billaay daa war a góoree.
Dafa war a mel ni dafa war a raglu.
Ah.
Genre que bàkku boo koy dugg, boo koy bàkku góor yàlla yi.
Waaw.
Maanaam même jigéen ñi sax. Bu xool.
Dañu war a yëg Waaw.
Dañu war a sentir ni benn lu mel ni rab.
Waaw.
Rab, maanaam dañu war a sentir benn, waaw, benn même boo xoolee mbër mi sax.
Da nga ko war a
Da nga naan est-ce que kii laa dëkkaloo wala kii laa xam. Te nag nekkul loo xam ne da nga koy créer.
Daa war a
Lu naturel lay doon.
Normal.
Naturel la.
Bu la bàkkee normal.
Waaw.
Non, sa siditu war nga mën a yëg sa karaw. Man su ma bàkkee dëgg Su ma xoolee suma géew, su ma xoolee damay Voilà, su maanaam da nga may Damay nekk beneen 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 business quoi, voilà, exact.
Am na sa bàkk boobu damaa dawoon moom. Ci Léopold Senghor. Léopold moom damaa daw bàyyi la fa ko.
Ok, ëpp na ko kay.
Léopold ba.
Kon daal moom sor bi moom ñu waa ngi koy waajal.
Bii moom suñu ma may temps di nga gis cosaanu séeréer ak cosaanu joolaa.
Wala ñu bàyyi la nga ci biir géew
bëgg laal sama côté yaay tuuti. Bëgg naa ko laal, waaw.
Incha Allah.
Yaay xamul nu ma ko mënee.
Jaajëf.
Voilà, mais ba léegi dugg seegu ma ko ci làmb. Mais bii moom Bëgg naa indi cosaanu séeréer bu doy ak bépp nag, lépp lu ñoom cosaanu lu ko ñëwee rek jàpp lañ ci combat bi moom.
Boobu de gars yi ko namm moom.
Xam nga njogey ne yi moom seen xol dina sedd dëgg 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 ci combat bi. Parce que lii yëpp cosaan lay doon.
Cosaan. Am na solo.
Mais bëgg nañ ci yow.
Kookoy Eumeu Sène, le grand champion détenteur.
Jaajëf.
Xam nga di nuyu waa Pikine bi nga xam fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Xam nga di nuyu tamit autorité Pikine yëpp. Xam nga ñun ñëpp, ku ci mel ni Abdou Karim Sall, ku ci mel ni Thierno Ndom, Ablaye Timbo, xam nga ku ci mel ni Modou Gueye, xam nga ñu ngi koy nuyu tamit aussi bu baax. Thierno Ndom Ba nuyu naa ko. Xarit Raza tamit aussi, xam nga ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Isaaxa nag moom, xam nga suñu Isaaxa la moom tamit aussi beneen affaire Isaaxa, waaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Abdou Karim Sall tamit aussi ñu ngi koy wax combat bi sa combat la aussi quoi. Waaw, moom maag moom du ma sa wax, moom xam na bu baax a baax. Waaw, Cheikh Diop tamit aussi vraiment.
Monsieur le maire.
Monsieur le maire, xam nga gis nañ tamit taxawaayam, xam nga Pikine yëpp daal ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit aussi waa Mbaaw.
Mbaaw.
Mbaaw fi ma dëkk tamit aussi lébu yi.
Fa nga yeewoo.
Lébu yi moom saa waay dañ maa, waaw, vraiment. Mbaaw daal dama am contentement ci ñoom. Ni ma uufee, ni ma accueillir, man ni ma neex a dëkkal bi quoi.
Dëgg la waay.
Waaw, di ñaan tamit aussi Père Gaston Mbengue bu baax a baax baax.
Ndeysaan, Père
Yàlla na Yàlla fëgg boppam. Xam nga, waaw, mu mun a ñëwaat ci gars yi parce que nam nañ ko trop.
Wallaay ñam nañ.
Waaw, njabootam yëpp ñu leen di ñaanal jàmm, ñoom makan ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal jàmm.
Day yëngal làmb.
Xam nga, waaw, di nuyu tamit aussi waa Casamance yëpp. Di nuyu waa Gambie tamit aussi bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax. Ligue Nicolas tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Aziz Ndiaye tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax. Xam nañ tamit aussi vraiment lu rakk ji dugg rek da ciy dem à 100 %. Te tamit aussi avancement au Sénégal rek moo ko ñor.
Bien sûr.
Waaw, kon Aziz Ndiaye tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di wax ni gars yi ñam naa ceebu Zador.
Ceebu.
Ceebu Zador ñam naa ko de.
Ah.
Ah.
Ceeb ba neex
Ceeb bi neex na.
Ba non, Aziz moom ci jox ay saaku.
Na leen li sa kër.
Jox ma ci diwlin bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg ma expliqué.
Ndoxu Zador mi ngi waaj am.
Ndox, ah bon?
Ndox, waaw.
Ah non, mais naa la xamal dara, mën nag sans blague de.
Wallaay ndox ma ngi waaj.
Wóor na Yàlla, ceeb bi boo ko ñànkatang xam ni dafa doy waar. Xam nga sama régime ñànkatang da cee bokk.
Waaw, niru na ko de.
Comprends nga?
Niru na ko, da nga bëgg
ñànkatang. Non, ñànkatang dafa bokk ci suma régime.
Ah yeah.
Ok. Mais wax dëgg Yàlla, non, nice, ceeb bu neex la.
Kon Aziz tooñul kenn.
Waaw, ba pare Non, wax dëgg Yàlla, boo leen ko na ko xam naa ni gaa yi koy bàyyi xel, mais ni ko gën a bàyyi xel. Waaw, macha Allah. Mën nu xulee Modou Khoule moom maa ngi koy nuyu bu baax.
Waa, ana sa waa ji?
Baax a baax a baax.
Borom Lat Mbenge.
Maa la ko wax.
Séeri Luis.
Waaw.
Docteur Makumba.
Docteur Makumba Diouf.
Ah.
Ah, Sir Louis.
Waaw, borom Lat Mbengue.
Borom deux galons yi.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, ne ko maa ngi koy nuyu. Waaw, di nuyu tamit Jamil Nour laa bu baax a baax. Am na jus bu moringa ak buy bi. Non, kooku bu génnee, bu ku ko ci laal moom di nga xam ne beneen affaire.
Yaa ngi saalit de ngom.
Maa la ko wax.
Kii.
Non, ku ne xam ne ni moringa day faj.
Ah yow kay.
Te ku ne xam ne ni buy tamit antibiotique la.
Buñ waaw, loolu de am na.
Ok, kon loolu mu composé ba pare mu nekk jus bu naturel.
Waaw.
Non, nuru laa jus boobu bu ko gars yi Non, dama koy def ci pet ba combat bi jeex parce que sama adversaire bëgguma ñu yëg ko.
Tooñul kenn.
Jaajëf.
Maa ngi dolli tamit aussi du nuyuwaat tamit xarit Raza kon mu koy xam bu baax rek. Donc moom maa ngi moom kenn lañ du ñaar quoi.
Ndeysaan.
Waaw, sama chéri, suma xarit boobu maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Li mu bëgg moo xam, Yàlla ko Yàlla suñu borom defal. Waaw, te di nuyu nag ñëpp, di ñaan tamit aussi ñëpp jàmm. Sama staff bi tamit aussi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Gis naa boo yëpp topp la di ñëw Gambie.
Mbëri tam maa ngi nuyu bu baax parce que man xam nga changement mooy famille la quoi. Maa ngi ñoom vraiment xam nga dañ maa bëgg trop trop trop. Te dañ ma yéene jàmm quoi. Man tamit aussi noonu quoi, wax dëgg Yàlla, xam nga ay xale yu neex a àndal lañ, ñu am yar lañ quoi.
Jërëjëf.
Ñaanal fu ma toll ci làmb rek ñu weesu quoi.
Jërëjëf.
Ñu itam xaalis suma rak xam nga ñëw na. Combat bi ko indi, waaw.
Xaadim, waaw.
Moom combat bi nee na moom du toog foofu ba combat bi jeex, foofu mu ñibbi si. Nuyu Pape Ngom, xam nga nuyu famille bi yëpp ah. Waaw, léegi nuyu baax a baax.
Jërëjëf.
Su ma juumee ni ñu xam ne doomu aadama damay juum. Wax bi lu ma ci wax rek Lu métti kenn rek, maa ngi la koy jéglu te xam ne juguma pour wax kenn dara dara lu gaañ kenn wala lu métti kenn.
Jaajëf.
Su ma juumee dañu xam doomu aadama la, man maay juum.
Macha Allah.
Waaw.
Assane.
Waaw.
Assane, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, ñu ngi delloo ziar.
Assane, noo sant?
Man Ndour laa sant.
Ndour.
Waaw.
Ndouro Waly Mbergane nooy.
Yow moom séeréer nga.
Waaw, séeréer laa.
Waaw, yaakaar naa ne tey Eumeu Sène, comme ni ñu koy waxee rek, defe naa ne su ñëwee Gambia yaa koy dalal, maanaam daal seen diggante. Waaw, yàgg na daal, dafa mel ni. Te lu ñu mën a wax ci le grand champion la Eumeu?
Ah, moom de li ma mën a wax si moom bari na de. Waaw, waaye man nag mu ne ma wax noonu. Waaye xam naa ne daal ku baax la. Waaw, ku baax la, ku oyof la. Te nite na tamit.
Nite na.
Waaw, parce que nit moom, soo amee yenn profile yi, danga dee mun a nekk beneen nit. Waaye loolu nekkul si moom. Waaw, parce que dafa nekk nit ku wàccee boppam. May xamante moom, mbër bu ma bugga la. Waaw, su ma xamante ak moom daal mu ngay yàgg si. Waaw, so ma gisante moom di boobu su ñëwee du ñëw Gambie te yëguma ko.
Te yëgoo.
Ndeysaan.
Waaw, du ñëw Gambie te yëguma ko. Te lu mu gàtta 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 dina ñëw xool, gis nañ gisante. Mu gisante suma famille. Waaw, may tamit su ma demee Sénégal sax ma yàkkamti. Du ma ko ñemee wax ne maa ngi Sénégal, because du ma bugg a ñëw ba Sénégal war a dellu si te gisante wuñ. Waaye xam naa daal nit ku baax la. Waaw, te di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mu yokkute si famileem ak njabootam. Waaw, si combat bi mu nekk nii tamit Yàlla defal ko si ndam. Waaw, ndam bu rëy a rëy a rëy rëy. Waaw.
Sa xel dal na ci combat bi?
Waaw, suma xel dal na bu baax a baax kay. Waaw.
Ak adversaire bi muy daje muy Tapha Tine.
Waaw, suma xel dal na. Waaw, suma xel dal na.
Amuloo ci benn njàqare ci combat bi daal yow?
Déedéet. Di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla mi am ndam. Waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy, bu amul benn werante. Waaw, ñu feetee ko Sénégal, incha Allah.
Eumeu ban genre nit la?
Ama jullit la. Te nit ku baax la. Waaw, parce que nit moom, suñ la ne ku baax nga rek, bàyyiloo dara. Waaw, te loolu laa xam si moom, ni ma ko xamee woon ba tey noonu laa ko xamee. Parce que bi ma ko xam ak léegi, foog naa ay boori 2011, 2012 yooyu la. Waaw, te ba tey xanaa di gën a gis baax si moom daal. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Te nit ku ma naw la daal. Waaw, nit ku ma naw la, te suma famille tamit di same thing. Suma famille moom, Yàlla dafa def ñun ñëpp ñu bugg ko. Yàlla def man maa nekk ki ko njëkk a xam. Waaw, ñoom ñëpp tamit ñu rafetlu ko. Waaw.
Jërëjëf.
Kon daal diggante bi nice na.
Waaw, nice na.
Non, suma gaan nekk nii de.
Waaw.
Mbër.
Nice na, yeah.
Waaw, sama vrai gaan moo nekk nii, ah. Assane, waaw. Kii moom na ko gaa yëpp xam. Suma gaan la.
Assane Ndour.
Waaw, kii moom dama ko bëggal sama bopp quoi.
Ndeysaan.
Waaw, dafa am yar quoi. Waaw.
Jaajëf.
Gambie yëpp nañu xam ne Eumeu Sène ñemewuma dugg Gambie te jaaruma ci.
Te jaaroo ci Assane.
Waaw, mais nag moom moo ko liggéey quoi. Waaw, moom moo ko job quoi. Famille bi yëpp sama famille, papa ak mère bi duñu diggante. Damay def déplacement ak suma waa gàlle yëpp di fi ñëw, moom tamit noonu. Waaw, famille la quoi, famille la.
Famille la.
Jaajëf.
Gentleman nekk nii, ñi ñaanal paam ak mère bi yëpp ñu ngi leen ñaanal. Ak famille ak soxnaam yëpp ñu ngi leen ñaanal. Di wax ni Gambia suma gaañ keus mu ngi nii.
Mu ngi nii.
Jaajëf. Bëgg.
Gambie yëpp xam.
Jaajëf, jaajëf.